أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di am mbégte di defante yéen vidéo ba nga xamante ni yàgg nañ kaa jëflante ak yéen. Di leen nuyu bu baax a baax, waaye di leen masawu si feebar bi nga xamante ni dugg nañ ci, waaye tamit di leen dokkelaat ci at mu bees mi, di ñaan Yàlla bu mel ni at mi nga xamante ni moom lañ génn. Lépp loo xamante ni bëgg nañ ko si rek, Yàlla jàppandil ko. Yàlla mën na ko, yal na Yàlla def ko si barakatu Mawlaana. Waaye mbokk yi, suñu waxtaanu tay wi dañuy ñëw si lu ñuy wax nitu guddi. Nitu guddi nag, am na ñoo xamante ni gëm nañ ko, waaye am na ñoo xamante ni gëmuñu ko. Mooy nitu guddi. Waaye am na nitu guddi, am na ñu ko gëmul, waaye am na ñu ko gëm. Nitu guddi dañuy wax ne tubaab moom lu tax mu gëm nitu guddi mooy daf ko xoolee xool si wang. Wang yaakaar naa bari ñu ko xam, dama ko mënta wax si nasaraan rek, mais bari na ñoo xamante ni ñu dégg wolof ñu xam ne lañ mooy wang. Wang mooy loo xamante li nga xamante ni dafay nekk si gerte. Ba su duggee si gerte nag, day jël gerte gi naan ko, naan ko, naan ko ba nga xamante ni boo xoolee gerte gi sax doo fi gis, doo gis benn doomu gerte. Comme boobaa wang bi naan na la nekk ci biir gerte gi yëpp ba mu set te tojul gerte gi. Tubaab bi moom loolu lañ gëmee ne niti guddi am na. Waaye di leen wax ne niti guddi, ma wax leen si nu muy yomb di manifesto si nit. Niti guddi nu muy gën a heure yu muy gën a mën a solal nit mooy heure yi timis. Moo tax doxu timis lu jara bàyyi xel la, ñu koy moytu, surtout jigéen, parce que nitu guddi dina jàpp nit, dina ko jàpp muy yooxu di oo keneen, mu jox ko beneen image, dina ko feebarloo, dina dem ba nga xamante ni sax mun naa tuumaal kenn koo xamante ni sax jëflante wut ak moom, te loolu yëpp nitu guddi da koy def. Kon ala kulli aalin dañuy wax ne nitu guddi moom lu am la, day topp nit, da koy topp nit, da koy topp nit te da koy andil problème. Moo tax bu commencé rek, ala kulli aalin bu commencé rek ay guddi daal lay faral di la kii, ngay yooxu sama bopp bi, nit mooma diw mooma jàpp, lii moo may metti, doo mën a comprendre. Da ngay dem hôpital waaye doo gis dara. Médecin bi dafay seet waaye du gis dara. Loolu nag dafay fekk mu nekk nitu guddi. Loolu dafay am. Moo tax ñu ne nitu guddi am na. Képp koo xamante ni nee nga nitu guddi amul rek, daf la jàppul, waaye bés bu la jàppee di nga xam ne nitu guddi am na. Moo tax nag suñ vidéo bi ñu ne nañ ci waxtaanee ci lool, xamal nit ñi ne am na, te nañ ci bàyyi xel, te nañ ut li nga xamante ni moo leen di musal si côté boobu noonu, di ut musluwaay. Parce que am na si benn maam kilifa bu mag da daan wax ne danañ dem ba jamono boo xamante ni, maa ngi koy wax ci vidéo yooyu, képp koo xamante ni takkoo dañ la takk, képp koo xam naanoo dañ la naan, képp koo xam ne sangu dañ la sang. Kon foofu lu muy waxal nit ñi rek mooy lépp loo xamante ni mën na laa musal si nit ku bon rek nga koy jëfandikoo. Kon lii mooy li nga xamante ni moom lañ indiloon tuuti si côté boobu noonu, bañ a gàttal rek pour xamal si nit ñi ne am na, te lépp loo xamante ni te feebar la, conséquence la si nit, te waaye ko feebar boo gis rek nag kon am na leneen lu am na lu koy faj. Waaw, kon andi nañu Qur'an bi moom nañu feebar bu kii rek am na lu koy mën a faj. Moo tax ñu ne nañ xamal nit ñi ne loolu am na, te loo gis ne feebar la rek am na mu koy faj. Kon mbokk mi, ñu ngi lay déglu bu baax a baax. Fekkee nga xam ne am nga question yi nga xamante ni moom ngay laaj si côté boobu, ñu ngi la siy déglu bu baax a baax. Bismillah.
Salaamaaleykum imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, kilifa bi.
Ziar nañ la, ñoo ngi rafetal sa taxawaay.
Ci àdduna bi ak jaam Yàlla yi ngay dimbali. Xam naa ni moom jot mayu la pour nga ñëw enregistrer vidéo, dañ ci sonn trop pour ñu am la. Waaw, comme nag tey jii li ñuy waxtaanee mooy nitu guddi. Ñeneen ñi di ko waxee lan dëmm. Mooy nit koo xamante ne day teg nit ki ay coono ci wàllum dundam. Léegi tey jii, comme ni nga waxee, am na ñi ko gëm, am na ñi ko gëmul. Léegi ñi ko gëmul, mën naa am sax xamuñu lan mooy nitu guddi, nu muy mel, nit guddi nan la war a mel. Loolu laay laaj, nit guddi nu muy mel.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay ziara beneen yoon di la kii sa question boobu noonu. Nitu guddi mun na laa feeñoo nu ne, mun na laa feeñoo benn nit, mun na laa feeñoo keneen, mën na laa feeñoo leneen. Ba en général ñu bëri nag nitu guddi lu mu leen di gën a feeñoo mooy borom ñeenti tànk. Ñu si bëri mën na laa feeñoo nit sax.
Muy mala.
Mais ñu si bëri comme mala. Waaw, borom ñeenti tànk comme mala. Ñu si bëri nitu guddi daf leen di feeñoo noonu. Tàqee la lu si demee ni nag wala yu si demee ni yeneen yu dul yooyu noonu. Ala kulli xaali ñu si bëri noonu la lay feeñoo. Waaye dina leen feeñoo tamit si doomu aadama, lay feeñoo tamit si doomu aadama. Moo tax loolu lu am la. Comme ni ma la wax rek, nitu guddi moom képp koo xamante ni gëmoo ne am na, daf la jàpp. Mais bés bu la jàppee di nga xam ne lii am na te feebar la, te feebar bu ne dañ koy faj. Képp koo xamal ne ci ne daal loolu jàpp na la rek, na nga fexe ut lu la ci musal, waaye bul ne amul. Kon loolu moo doon tontu bi ci côté boobu.
Waaw imam, dégg nañ sa réponse. Maanaam ci lu ñu la laaj nit guddi nu muy mel. Expliqué nga ñu nu muy mel aussi, te expliqué ngeen tamit ku ci bëgg a muslu lu mu war a def ak war lu mu war a wut. Parce que tey jii dañuy naan nit guddi yi ñoo ngi ci biir nit ñi. Waaw, nit guddi ñoo ngi ci biir nit ñi. Waaw, tey jii boo doon muslu wala ngay aar sa bopp wala ngay aar seen njaboot wala sa kër, nan nga war a def wala yan daa am ay garab wala ay téere wala lu ñuy sangoo, lan damaa bëgg nga leeral ma ci tuuti.
Waaw, musluwaay lépp mu ngi ci alxuraan. Alxuraan mën ngaa takk téere, alxuraan mën nga kaa sangoo, alxuraan mën nga kaa naan ci wàllu nitu guddi. Nitu guddi nag alxuraan ñu ngi ko tuddee seytaane la, dafa bokk min amali seytaan, ci mbiram min amri seytaan, ci mbiram seytaan la bokk. Kenn képp koo xamante nii rek danga koy muslu rek, na nga muslu ci mbiram seytaane, parce que dafa bokk ci mbiram seytaane. Alxuraan moom seytaane la wax, waaw, dafa bokk ci mbiram seytaane. Kon mbiram seytaane dafa jar ñu koy muslu lu bëree bari. Képp koo xamante ne daal si côté boobu noonu moom bëgg nga see muslu wala nga bëgg cee maanaam bu mu la sonal daal nga muslu ci, incha allah heure ba xamante nii rek jokkoo nga ak ñun, lépp loo xamante ni war na ci yow pour ñu jëflanteeg yow ba yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla sori la, incha allah danañ ko jëflanteeg yow. Waaye di wax nit ñi daal na leen nitu guddi moom lu am la, ñu bàyyi si xel bu baax a baax, lu am la, parce que naan dina màtteem du màtte, teel sa loxo moo gën. Na nga jéem a protéger sa bopp, muslu si Yàlla. Doomu aadama nag mënul dara, parce que lépp loo xamante ni mun na ko rek Yàlla moo ko jox. Waaw, lépp loo xamante ni mën na ko rek Yàlla moo ko jox. Kon dafa jar ñuy muslu si Yàlla. Muslu si Yàlla nag kii doy li nga xamante ni Yàlla moom la ñu wàcceel pour ñu musluwaay si, ñu jëflanteeg moom. Moom lan la lu ñu Yàlla wàcceel mooy alxuraanul karim. Comme que wàcceel nañu alxuraan, kon lépp loo xamante ni jaaxal nañu si rek nañ delluwaat si alxuraanul karim. Yaakaar naa loolu moo doon.
Léegi imaam, dogguma la, nit guddi day reye wala du reye?
Nitu guddi, waaw, nitu guddi day fay rey, parce que xam nga bakkan, bépp bakkan boo xamante ni Yàlla bind na ko, def na digam nit.
Ñëwaatal ci li nga wax.
Bépp bakkan bu nga xamante ni Yàlla bind na ko, bind na heure ba mu war a dee, maanaam digam, walan yu aqira Allahu nafsan isaa jaa ajaluha. Waaye nag Yàlla dinay rey, waaye danay am lenn la nga xamante ni moom la koy boolee.
Xam nga Yàlla nag mooy rey, Yàlla nag mooy rey lépp loo xamante Yàlla mooy rey. Waaye nag li nga xamante ni musluwaay la, nañ ko def ba pare. Doomu aadama daf naan jëf amalun wa amal ji la ngay jëf ba pare yaakaar. Boo jëfee ba pare, lépp li nga xamante ni xëj nga ne mun na laa musal, nga jëf ko ba pare. Boo ko jëfee ba pare nag, waa lépp li nga xamante ni nag ci Yàlla, parce que lépp loo am moom ci Yàlla la. Yàlla mooy njëkk, mooy mujj te mooy reye. Waaye nag boo nee yëpp ci Yàlla di Yàlla la, nga feebaru fajoo, boo dee yaa rey sa bopp. Nga gis maanaam médicament baa ngi nii, nga war kaa naan, dem bàyyi ne damay xaar ci Yàlla. Est-ce que kon kooku bu dee reyul boppam? Yàllaa ko rey gaa, mais Yàlla jox na li nga xamante ni moom nga war a faju. Ah, loolu kon dañ ciy bàyyi xel. Yàlla tey jii boo toogoon sa kër war a dem li wuti dépasse ne damay xaar Yàlla, est-ce que dañ ko am? Doo ko am. Kon nag lépp loo xamante ni yaa ngi koy jëf ci kaw suuf, muy musluwaay yeeg yëpp, amalul wa amal la, da ngay jëf ba pare yaakaar. Kon nag yooyu am na. Man daal lu may kii doomu aadama yi mooy ñuy bàyyi xel ci yooyu. Lépp loo xamante ni daal mën na la see musal rek, nga jëfandikoo ko moo gën.
Waaw imaam, dernier laaj bi mooy sama benn xarit. Moom dafay tëdd guddi. Mais bu tëddee guddi, day gént. Ci biir gént gi nag, day lekk ay nit, day jàpp ay nit di leen lekk. Yaa ngi dégg? Léegi moom saa su yeewoo, moom day sentir ni gémmiñ mi day takk genre direct, da koy sentir. Léegi moom muy laaj ndax moom loolu moom dëmm la wala du dëmm. Man moom mënul comprendre ba léegi, loolu da koy laajte.
Déet, loolu mun naa nekk moom, mun naa ñàkk a nekk loolu, parce que gént moom, xam nga fekkoon ne ki nga xamante ni mooy kii, ki nga xamante ni moom la ñuy def lool, moom mooy gént ñu koy def lool. Ki nga xamante ni moom la niti guddi ki dikkal, moom moo gént ñuy def lool, kooku mën nañoo wax ne nitu guddi la. Waaye ki nga xamante ni moom mooy gént di def lool, xëj na lool dafa bokk ci li nga xamante ni mbiram seytaane boo xamante ni moo ko topp, mu war ko def ay musluwaay, xool neneen num protéger boppam ci côté boobu noonu. Waaye mën naa ñàkk a nekk nitu guddi. Loolu moom du man duma ko kiyee ne nitu guddi la. Dama ne beneen mbiru seytaane la ci moom rek, waaye kii convoqué wu ma ko mu nekk nitu guddi.
Alhamdulilah imaam, tàggatoo, yow la ñuy déglu.
Waaye ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ni ngeen di taxawoo di ko jottali nit ñi pour jaamu Yàlla yi ci si mën a jot. Toujours di leen sant, di gërëm, waaye tamit di santaat jaamu Yàlla yi encore nga xamante ni ñu ngi si nekk di abonné, di oote, di si laaj ay résultats, di jëflante man si suuf. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy gis yëg-yëg bi yëpp. Waaye di leen wax toujours de leen abonné rek, di partager, incha Allah. Waaye lépp loo xamante ni daal ump na leen ci numéro yi, comme ni ñu leen ko fareel di joxee rek, am nañ WhatsApp 76 756 67 20, am nañ Expresso tamit 70 101 20 77. Képp koo xamante ni bëgg nga jëflante ñun ci wàllu boobu rek, incha Allah boo ñu jotee rek dina lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci xam rek, dañ la leeral. Te incha Allah li nga xamante ni moom doon sa mébét, li nga bëggoon, Yàlla dina ko sottil incha Allah si kàttanu Yàlla. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm àdduna bu àllaaxira. Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.